Ne génn nañu toll daanaka ci 600 600 6 million ci ay doomu aadama yi nga xam ñoo waroon a voté fii ci diwaanu Sénégal. Ñenn ñu bare bare ci ñoom jot nañoo génn ngir rek wane li nga xamante ni moo di seen ak pété. Loolee nag jot naa indi ay résultats yi jot a am. Loolee dala mucc ayib loolu ba tax na suñu jant réew dala jàpp ko ne loolee daal jot naa amal li nga xam ne moo di tendance gu mat sëkk ci scrutin bi ñu doon amal. Neen daal calme na, mbir mi daal dina am ci jàmm ak salaam. Tax na nag mu dala dellu si waat ci génn ak wet ñenn ñi nga xam ne ñoo féetee daanaka ci Benno Bokk Yaakaar mi dala accepté li nga xam ne moo di defetam ci diwaanu Ziguinchor ak fa nga xam ne moo di ci diwaanu Ndakaaru. Loolee dala indiwaat beneen tolluwaay ci ñi nga xam ne ñoo féetee daanaka ci kujje gi. Loolee la jot naa defaat tamit la nga xamante ni moo jot a bokk ci wàllu ne Benno Bokk Yaakaar jot naa nangu li nga xamante ni moo di ci ñaari ville yi la nga xam ne jot na ko faa ñàkk. Bu dee na ci diwaanu Kaolack la, ca Saloum ka nga xamante ni moo di Serigne Mboup jot na faa wane boppam, ndax tax ba nga xam ne jot na ko am diwaanu Ziguinchor ak diwaanu Saint-Louis. Moom tam dañ jàpp ko ne njege ñaale ki nga xam ne moo di maanaam njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall di Mansour Faye moo nekk ci bopp ba. Waaye nag Louga, Linguère, Kaffrine ak yeneen bërëb yi nga xam ne nekkee na ci biir Ndakaaru, suñu jant réew dara jàpp ko ne kenn lalu fokk di ki nga xam ne moo di Benno Bokk Yaakaar amet.
Moo tax Bés Bi Le Jour di ñu xamal ne démb bu doon sabar mu xam ne gars yi bëgguñu gumbe, jazz lañ bëgg a fecc.
Noonu lañ ko dala fësalee, mooy bi nga xam ne moo di Bés Bi Le Jour moom moo dala fekk di ci wàllu yi dala teg ci xëtam gu njëkk Barthélémy Dias ak loxo daal dina sàcc ca kaw la nga xamante ni moo bokk ci wàllum victoire bi ñu jàpp na jot na ko am, ndaxte tendance ci ni mel dafa dala rek maanaam défavorable, maanaam nekkul ci gën a nu ñi nga xam ne ñoo di Benn Bokk Yaakaar, ndax làpp yu métti yi nga xam ne jàpp na ne jot nañ ko am ci diwaanu Ndakaaru. Li ni mel moo jot a daw ba ci diwaanu Ziguinchor. Noonu la ko dala yegsilee, moom dala jàpp ci bëtam bi ne lu ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias daal jot naa wane boppam fii ci diwaanu Ndakaaru, daal di ci bokk ak waa Yewwi Askan bi. Ci xëtam nga ci suuf mu daal di ci yokku tamit ci diwaanu Guédiawaye, Alioune Sall jot naa félicité Ahmed Aïdara kun defet ba jot naa wàcc. Kaolack li ni mel moo fa dara rek fës ak Serigne Boub ma nga xamante ni wane na fa boppam. Waaye foofee tamit ca capitale du rail bi ñu dara jàpp ko ne Yewwi Askan bi tamit jot na fa amal ab tànk ci wàllum jiitu Ahmed.
Walf Quotidien mi ci fëllu feneen tey dafa xëy di ñu xamal ne ñii nga ñii di waa Yewwi Askan jël nañ lenge yi.
Noonu la ko dala fësalee ci xëtam gu njëkk. Walf Quotidien moo dala yeewoo ci wàll wi, dala jàpp ne Yewwi Askan bi dal dañu jël li nga xam ne moo di pouvoir bi, ndax bu fekkoon ab élection présidentielle la mënat nañu jàpp tembe kane ab njiitu réew bu yees jot na am. Noonu la ko dala amalee. Waaye nag ci xëtam gu njëkk jot naa dellu si waat ci lu njëkk ci li nga xam ne moo di élection ko xokaat yi. Noonu la ko dala nammee, tax na mu daal di ko pàcc pàcc ci ay gox yu bari lool ti wuute, ndalee ko fi nga xam ne moo di ci capitale bu Sénégal di Ndakaaru. Mu dala jàpp ko ne Barta Khalifa jot nañu fay nekk li nga xam ne moo di xalif. Waaye leneen loo xam ne jot naa nekkee ci wàll yi moo di Ousmane Sonko mi teel a yeewi waa askanu Saint-Louis ak waa askanu Ziguinchor, ndax victoire ba nga xam ne daanaka avant sax ñuy commencé depuis mbir mi jot na leer ba ne naññi. Kaolack mu dala yegg ci ki nga xamante ni moo di Serigne Mboup mi am moom tamit écrasante majorité ci kanam ki nga xam ne moo di Ndiaye Rahma ma ñu daloon a tànn ngir mu nekk fa ci Benn Bokk Yaakaar. Leneen loo xam ne jot naa fësee ci wàll yi moo di Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xam ne moom daal nërmeelu fépp fu mu daloon a nekk ba fu mu dëkk sax. Loolu jot naa dem cam ci beneen côté fa nga xam ne moo di ci diwaanu Touba. Nee na gaañi wane nañ seen bopp ne Benn Bokk Yaakaar du ko fi bokkee ak kenn. Loolu daal fekkandi fa nga xamante ni moo di ca Thiès tamit, noonu la ko dala fësal ak Idrissa Seck, ndax moom tam jot naa nërmeelu ba ne rëññi ci li nga xamante ni moo di arène ba mu daloon a nekk Rufisque. Moom loolee jot na fa leer nañi, ndaxte Ismaïla Madior Fall ak nga xamante ni moo di daal Oumar Gueye, ñoom daal kenn ku ci nekk dañoo daal rek maanaam mordre poussière ba ne laññi ca fa nga xam ne moo di ci défaite bi am met.
Élection locale yi daal, pepp ak pépét lépp la Yewwi Askan Wi daal di jël. L'Observateur yéene kaay moo ñuy waxee.
Noonu la ko mën a jàppee ne bu fekkonte ni ab mbiib la, mënees na jàpp ne kenn du ko wal kenn ku dul Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, ndax ñoom ñaar ñi nga xam ne jot nañoo wane seen bopp ci li nga xam ne moo di élection ko xuxaat yi. Waa Yewwi Askan bi jot naa daal raafale lépp loo xamante ni moo nekkee daanaka ci biir Sénégal. Lu ci ëpp mënees nañ ko jàppee noonu, rawatina fa nga xam ne moo di diwaanu Ziguinchor. Suspense jot da am, ndaxte laata sa depuis ba da jeex Ousmane Sonko jot naa wane boppam. Barthélémy Dias laata gaa ñi di xam ne li ni mel moom jot naa génn bay wër Ndakaaru ngir félicité, waaye tamit daa rek jaajëfal ñenn ñi nga xam ñoo di waa Dakar. Benn Bokk Yaakaar loolu ñu dal ko lamine fi nga xam ne moo di ci diwaanu Guédiawaye, waaye nag dal di ko fësal fa nga xam ne moo di ci diwaanu Rufisque, Ziguinchor, Kaolack ak yeneen ak yeneen. Kun daal mu mel ni maanaam ville yi nga xam ne ñoo gën a mag ci biir Sénégal, gaa ñi jot nañ ci wan seen bopp, waaye nag am nañ ci defet yoo xam ne métti na lool. Loolu nag jot naa indiwaat li nga xamante ni moo di grandeur bi ñu jot a yeetu ci ñenn ñi nga xam ne ñoo féetee ci Benn Bokk Yaakaar, ndaxte laataa sa gaa ñi di xam li xew jot nañu yëkkati seen ab téléphone woo seen adversaire ngir daal leen félicité, lépp dara dellu si waat ci wàllum démocratie. Loolee gën a fësal bu baax a baax que ni daal politique bu Sénégal am na beneen tollaay boo xam ne jot na ko am ci wàllum nekkin, waaye tam ci li nga xam ne moo di wàllum palin amet.
Boo demee ci Tribune yéene kaay di nga fa fekk ndaanaanu bés bi di Ahmed Aïdara, Barthélémy Dias, Khalifa Sall ak Ousmane Sonko.
Noonu la ko dala fësale ci xëtam bu njëkk. Jot naa jàpp ne ñi gën a fës ci xëtu yéenekaay bi ni mel daal niki démb jot nañoo wane seen ak bopp, neen daal pouvoir xale. Noonu la ko dala fësale ci li nga xamante ni moo di ci biiru xëtam.
Bokk na ci Ahmed Aïdara mi wane boppam ci diwaanu Guédiawaye ci kanamu Alioune Sall, nee na ko ràcci. Waaye tamit bokk na ci ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias, bu fekkoon ab lamb la, mënees na jàpp yenoon na ki nga xam ne moo di Diouf Sarr ba biir ba weex, mu ne ko rënj ci suuf. Noonu tamit la dala amee ci ki nga xamante ni moo nekkoon ci seen biir di Khalifa Ababacar Sall ci Yewwi Askan Bi. Ousmane Sonko dala wane boppam ci diwaanu Ziguinchor. Loolu am na leen loo xamante ni mu ngi koy wane ci lu jëm ci wàllum politique yi. Kun daal mënees na jàpp ne réew yi nga xamante ni moo fi gën a fës, waaye tam ville yi nga xam ne daanaka moo gën a wane boppam daal, lépp daal jot naa dem ci wenn yet bi nga xamante ni moo di ab yeeweeku bu kenn mënu naatable. Tollaay ba mu dala am mbir ma dal dinaa mbamb, waaye nag doxante bi ni mel fan la yeggi, ndax bu fekkente ne ab yeewee ko jot naa am na ci geneen wet loo xam ne la ñu dala xaar di moo ñi fa gaañ fas yéene dala atterrir. Loolu jot naa tax mu ñëw tam ci benn côté. Moom Tribune Quotidien dala jàpp ne li daal dina nekk loo xamante ni symbole lay dala doon, waaye tam boo moytu mu nekk ab processus boo xamante ni askanu Sénégal mën na ci amalu témoignage bu am solo jëm li nga xam ne moo di élection législative yi, waaye tam ba ca gën a mag di élection présidentielle 2024 am met.
Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi di ñu xamal ne askanu Thiès ñoom dañoo wàccu lii di mburoog soow, moo tax geneenu ngelaw ngir dindi xet li.
Bu fekkonte ni am na neex-neex tamit mujjee naa forox, moo tax askan ba ñu baree bare jot koo bàyyi. Tax na nag daanañ dala am beneen souffle boo xam ne bu yees tàq lay dara doon foofee nga xamante ni moo di ci ay bëri yu bari lool te wuutee boo ko dooree ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias dal di écrasé fii ci diwaanu Ndakaaru, rawatina fa mu dal di wote. Waaye tam la nga xam ne jot na caa dellu si moo lu ñëwal ci diwaanu Thiès, maanaam capitale du rail ba nga xam ne Idrissa Seck mburu ak soow la fa daloon a taxañ ba ñu baree bari saa yu nekk ñu ngi koy rek jëfandikoo ngir dala gàll li nga xamante ni moo di soow mu neex. Loolu nag mujjee naa forox, askan ba gisatuñ ci seen bopp. Moo yóbbee docteur Babacar Diop ba nga xam ne moo di bu Yewwi Askan bi, moom tam jot naa dellu si waat ci benn ak wet nga xamante ni moo fa jotoon nekk. Waaye nag tax na tamit ki nga xam ne moom moo nekk maanaam Talla Sylla jot naa yëkkati téléphone am woo ko ngir rek jaajëfal ko, delloo ko njukkal. Waaye li dara indiwaat li nga xamante ni moo di beneen wet, waa Benno Bokk Yaakaar bàyyeegul xeex ba foofee ci diwaanu capitale du rail, ndax leneen loo xam ne jot naa juddu ci wàlli moo di xëccoo boobu moytul jot na faa métti lool. Ko mu mel ni Macky Sall fu mu toll nii tembe yenn ci ay bërëb mën na faa jaajëfal ñenn ñi nga xam ne la nekkal diwaanu Kolda, Podor, fa nga xam ne moo di Matam. Te sax nag la nga xam ne moo ci gën a yette mooy Macky Sall nam fa daan amee li nga xam ne moo di benn majorité bi, mbir mi demeetul noonu. Loolee moo tax Vox Populi dala jàpp ko ne fu mu toll daal tembe mënees na jàpp ne ab coppite gu mat sëkk jot na am, waaye tam beneen ngelaw lu yees moo ngi dal rek naaw naan për për fi nga xam ne moo di ci diwaanu Sénégal amet.
Luxumbootkat yi di waa Enquête yéenekaay ñoom dañoo xëy di ñu xamal li nga xamante ni moom mooy njàqare gu rëy gi nga xam ne dal na ci kaw waa Benno Bokk Yaakaar.
Ab l'enquête bu yaatoo yaatu moom la dala génnee becc ko ci kanamu ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal, mu dala jàpp dëgg ne tornade noonu lu ko mën a tuddee, maanaam ngelaw loo xam ne am na doole lool ak tollaay ba nga xam ne jot na ko wàccee. Ñamu dala àndal nag moo di waa yeeweeku yi, ñi nga xam ñoo di Yewwi Askan bi, ñoo dala wàcc ci diwaanu Ndakaaru wane fi seen bopp, doore ko Barthélémy Dias bi nga xam ne lañu daloon a tànn. Ousmane Sonko dala dem ci Ziguinchor, moom tam arrosé gars yi ba ñu tooy xepp ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu wi ni mel. Loolu jot a indiwaat li nga xam ne moo di ay coppite yu bees lool te wuutee te bari lool dana dala am. Moo ni day fam ci gën a fësee sax jot na cee bokk ne ki doon wuute fa nga xam ne moo di ci diwaanu Ndakaaru te sax nag mënu la gagné ab ruqam moo di Abdoulaye Diouf Sarr foofee nga xam ne moo di ci diwaanu daal Yoff. Noonu itam jot naa wàcc waat ki nga xam ne moo di Amadou Hott, moom tam kenn ku nekk ci ñoom daal yaakaar bu tas moom nga jot a am, ndaxte defet yi nga xam ne nii jot ko ko am ci sa biiru gox. Waaye leen loo xam ne jot naa wàcc ci wàllu daal mooy Thiès ba nga xam ne tam mbir mi jot nañoo tourner le dos ki nga xam ne moo di Idrissa Seck. Nee na waaji daal gaa ji jot nañ ko làpp sax fa nga xam ne fa la dala sànni ab xobam. Waaye Alioune Ndoye moom tam fi nga xamante nii moo di ci diwaanu Dakar, moom Abdou Karim ak Assome Diatta, kenn ku ci nekk daal daanaka mënees na jàpp peut-être ñu nekk li nga xam ne moo di ay rescapé ci li nga xam ne moo di élection gox goxaat yi. Serigne Mboup moom jot naa wane surprise boo xam ne kenn mënu nataal, ndax score ba nga xamante ni jot na ko wàccee. Mame Mbaye Niang fii ci diwaanu Ndakaaru tollu waayam ndax daana nekk loo xam ne lu ñuy doon luy neex a tudd lay doonam déet. Waaye nag ci diwaanu Rufisque moom la ci leer ba leer mooy kenn daal une grande incertitude boo xam ne jot na faa am daal. Loolu itam jot naa yóbbu fa nga xam ne moo di ci diwaanu Kanel, Ogo, Cologne ak yeneen ak yeneen daal. Nee na gaañi jot nañu renforcer këpp ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon ci ay maire, ba tax nañu yees tàq fas ne ñoo falu ci yooyu la gox amet.
Libération yéenekaay moom dafa xëy di ñu xamal li nga xam ne moom mooy diigu Bennoo Yaakaar bi mujj naa xóot lool.
Noonu la ko dala fësale. Bu fekkoon ne ab géej la, mënees na jàpp teg nañ leen ci bateau ba ci digg ba ñu dal leen nuufan, daal di leen dugal ci li nga xamante moo ab defet bu kenn mënu natable. Waaye nag teewul jot naa amal ci genn wet kane la ci gën a am solo daal mooy ci diwaan bi ak ñaar ñi nga xam ne daanaka ñoo gën a fës ci kujje bu Sénégal fu mu toll nii tembee, mu di ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak keneen ki nekkee ci wetam di Barthélémy Dias. Nee na gaañu jot nañoo wane seen bopp, waaye nag ñenn ñi nga xam ne ni ki démb ñu bare bari ci askan bi jot nañ koo xëyee, moom tamit mu bokk ci ñi gën a fës ci wàll wi, moo di ci diwaanu Yoff ak Issa Laye ma nga xamante ni jot naa renversé ki nga fi nekkoon maanaam maire mu di Abdoulaye Diouf Sarr. Neen daal ndaw bi jot naa wane boppam te boo moytul daana dana dugg ci li nga xam ne moo di taarixu li nga xamante ni moo di wàllu mairie, ndaxte mënees na bokk ci maire yi nga xam ñoo gën a ndaw ak toolaay bi ak mbetteel gi nga xam ne jot na ko wane foofu le ci diwaanu Yoff. Loolu nag jot naa fës tamit ci geneen wàllu. Macky Sall mën naa gis boppam ci genn wet kese, waaye nag du bare lool, ndaxte ci diwaanu Fuuta fa nga xam ne fa la dala moom tamit jot na fa wane li nga xam ne moo di tolluwaayam. Noonu itam jot na ko fësal ci genn wet, moo di ci diwaanu Kaffrine bi nga xamante ni mënees na jàpp Abdoulaye Sow am na fa li nga xam ne moo di ndam. Waaye nag loolu itam jot na fekk ji ci genn côté aussi, moo di dëkk ba mu fekk baax fa mu amal li nga votam, moo di ki nga xam ne moo di Makhtar Ba ma ni jàpp na jot naa jiitu.
Ci yooyu la élection amet.
Démb mu daal lu ci mel ni mooy lu mbaboor mu daanu ci kaw li nga xamante ne nii moom mooy élection locale yi. Le Critique yéene kaay moo ni xëyee.
Mënees na jàpp moom tamit ne mbir mi critique na ba noppi, ndaxte la ko waral mooy liste ba nga xam ne jot na ko fësal ci xëtam gu njëkk. Moom Critique quotidien mi dala jàpp ne élection locale yi nga xam ne jot nañ ko amal ni ki démb jox Barthélémy Dias moom moo dala génnee ci genn ak wet, ba tax na nag moom mu dellu siwaat ci genn ak wet nga xam ne ñu gën a sore lañ nekkee ci biir Sénégal, moo daal département bu Nioro mi nga xam ne Ali Mané jot naa chippé li nga xam ne moo di leadership ba, jar koo nangu ca ña nga xamante ñoo fa nekkoon. Nee na waa ji foqar ne dëgg la ko dala defaa nag bokk na ci genn ak wet Serigne Mbaye Thiam nga xam ne jot nañ ko wan boppam ci département bu Nioro du Rip. Nee na loolu itam gaa ñi jot nañ ko wanal li nga xamante ni moo di ci diwaanu daal Diourbel, ndaxte wane nañ fa seen bopp tamit, ndax Malick Sall daal dina daan ki nga xam ne moo di Dame Diop ak ñeneen ñi nga xam ñoo fa dala nekkee. Waaye nag bokk ci fa nga xam ne moo di ci diwaanu Diass également, moom mu du Njoot moom moo dala wane li nga xamante ni moo di boppam, ndaxte doole nga xamante ni jot na ko faa fësal. Mame Boye Diao dalu des ginnaaw benn yoon ci wàll wi. Nee na daal borom ki nga xamante ni moo daal Bibi Baldé moom la dala jàpp, daal di ko yenu ba ci kaw, dóor ko ci suuf ak liste majeure ak liste ba nga xam ne bu parallèle la ba fa jotoon a am. Kon mu mel daal ki nga xam ne moo di DG du poste ba ñu doon tuumaal fu mu toon daa waaji daal na ko tuur ci biti ba mu daal di aale. Soo kon li ni mel tamit jot nañ ko faa nemmee ko ak Latif Coulibaly mi nga xamante ni moom moo dala jël ab revanche am foofee nga xam ne moo di ci diwaan ba, ndaxte jot naa am ndam loo xamante ni lu leer nañ la. Diwaanu Podor, Racine Sy moom moo dala gagné score boo xamante ni bu soviétique la. Waaye Linguère tamit Aly Ngouille Ndiaye jot naa wane boppam, ndaxte moom sax sacré li nga xamante ni moo di ci wàll wi. Benn Bokk Yaakaar mën a gis boppam ak li nga xamante ni moo di majorité. Mbàkke moom kenn mënul dem ñu des ñoom tamit, ndax Gallo Ba moom moo da rek maanaam wàcc nekk victorieux ci li nga xam ne moo di les élection ak tendance la mu jote wane waale. Ci loolu itam jot naa fësee ci diwaanu Ngoundiane. Nee na daal Mbaye Dione daal dina gagné ak lu toll daanaka ci 60% ci téeméer boo jël. Ku mu mel daal tendance yi jot naa wane waal boppam ci li nga xam ne moo di avantage am, ba tax na nag maanaam fair play jot naa wàcc ci wàllu wi, ndaxte Abdoulaye Baldé félicité na ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, waaye Serigne Mboup tam jot naa yenn li nga xam ne moo di coupe ba ci diwaanu Saloum Ahmed.
Gannaaw mois de mars bi ñu jënd, beneen avertissement la askan wi jox ki nga xamante ni moom mooy Benno Bokk Yaakaar ak njiit la di Macky Sall. 24 heures moo waxee noonu.
Noonu la ko dala fësalee. Nee na avertissement bi ni mel démb ba moytuwulee jot naa jugal ki nga xam ne moo di Macky Sall nelaw sax est-ce que mën na ko def, moo di laaj bi nga xam ne jot na ko samp, moo di avertissement bi nga xamante ni moom moo jot a yegg si ci wàll yi, ba tax na mu dala jàpp ko ne parti yi nga xam ne ñoo nekkee ci biir Sénégal, rawatina ñi nga xam ñoo di waa Yewwi Askan bi, gaañi daal la ñu dala dajale. Bu fekkente ne li ni mel jot naa woy ba atum 2024, dina jural musiba baabu kumba ki nga xam ne moo di Macky Sall ak ñoñam. La ko waral mooy que ni Barthélémy Dias dos naa humilier ki nga xam ne moo di Abdoulaye Diouf Sarr fi nga xam ne moo di ci diwaanu Ndakaaru. Ousmane Sonko moom dala dégagé fomp ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Baldé ak ñenn ñi nga xam ñoo fa nekkoon di Benoît Sambou ak ñooñu. Waaye nag keneen ki nga xam ne moo jote wane boppam ci genn ak wet moo di Serigne Mboup. Li ni mel nag moo dala jàpp ko ne am na leneen loo xamante ni mën naa wàcc ci genn ak wet, moo di finalement li nga xam ne moo di événement yi mois de mars yi population bi lañ ca wane woon dafa gën rek maanaam réconforté wu ci li nga xam ne moo am ni ki démb, ndax dafa mel ni gaañi ci la ñu sukkandiku ngir tam gën a wanewaat seen ak bopp. Ku daal fu mu toll ni mënees na jàpp tembe ka ne Macky Sall bu fekkoon ab air la, mënees na jàpp ka ne daal ngelawam jot naa jeex, waaye lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllum reñ fu mu toll ni jeexal na ko ci biir Sénégal ginnaaw ñaari mandat yoo xamante ni jot na ko am. Mu mel ni askan bi jot nañ ko tourner le dos ngir rek daw tàmm ñeneen ñoo xam ne ñoo bees ci wàllu yu amet.
Ayca, ñu daal di dem nag ca Cameroun, daal di teg politique bi te jël bal bi. Stade yéene kaay di ñu fàttali ne suba am na match Coupe d'Afrique, Sénégal dafay taseeg Cap-Vert.
Noonu la ko dala fësale, suñu diggante ak Cap-Vert lay doon, waaye nag Sénégal dal ci am beneen taxan boo xamante ni bu yees la fas yéene dala doon. Kalidou Koulibaly ak ñoñom ñoo fas yéene laale ci wàll wi, laata sax na muy jot a jiital lu ñeewal li nga xamante ni daanaka moo di qualification historique bi Sénégal war a mën a xaar ci Coupe du monde bi ñuy amal. Neen daal la ko jiitu mooy li war a am ni ki ëllëg nga xam ne Aliou Cissé ak ñoñom ñoo war a laalee ci wàll wi, moo di Cap-Vert bi nga xamante ni fu mu toll nii tembe mënees na jàpp ne Sénégal mën naa daal di jubilé ci benn côté, ndaxte match yi mujj yi nga xamante ni jot nañ ko am, Sénégal jot na cee wane boppam. Waaye tamit ne surprise bi am ni ki démb daal moo di Tunisie bi nga xam ne jot naa éliminer Nigéria. Kun daal fu mu toll nii bu kenn xeeb kenn, ndax la ci mën a leer ba leer mooy dañ di allaale boo xamante ni ku ci nekk mën na ci am loo xam ne ak mbetteel lay dala doon. Kun daal Coupe d'Afrique des Nations la ci ñeewal daal mooy quart de finale, Sénégal war a laale ak Cap-Vert, ñi xool ba xam fan la wane ti mujjee ki gëtëm amet.
Ayca Babacar, boo làmbatoo ba daj suñu làmb rek nga wax ma mbëri ñoom démb nuñu fu ñu nekkoon.
Ñoom fa ñu nekkoon moo di ci wàllum teewlu ak seetaan li nga xam ne moo di ay résultat ci élection locale, waaye teewul nag ay kàddu jot naa jibee ci wàllu yi, moo di Bourkhane Wade nekk manager ki nga xam ne moo di Boy Niang, moo dellu si waat ci li nga xamante nii moo di tolluwaay bi mu jot a am ci làmb ji, ndax neen daal ñoom li ñu bëgg ak la nga xam ne moo nekk seen yéene moo di ñu laalee ki nga xam ne moo di Balla Gaye 2 ci saison bi la ñuy nekk. Loolu nag tax na mën a nekk loo xamante ni luy antu la waaw wala déet. Teewul suñu làmb jot naa addu ci geneen wet kane MMA Malick Niang jot naa wane li nga xamante ni moo di ambition, waaye tam jot naa wane li nga xam ne moo di tolluwaay bi mu ci jot a am, ndaxte waa ji jot naa téye Abdou Diouf rinkum ko ba mu ne rankum ci suuf, te loolee am na leneen lu muy symboliser ci lu jëm ci wàllum laale ak làmbu amet. Li ma gënoon fës ci xët yéene kaay ñi xëyee.
Ayca, merci beaucoup Babacar, di la jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci revue de presse bi, di jaajëfal képp koo xamante ne ni yaa ngi suivre la première matinale digitale bu leen Seneweb jagleel, muy am ci Seneweb TV, su suñu seen YouTube, seneweb.com, ci suñu site internet bu mag boobule di am.